Reine Elizabeth II nekk buur Angleterre wàcc na liggéey tey jii ci alxames ji 8 septembre 2022, ginnaaw bu mu nekkee ca bopp nguur ga lu ëpp 70 at, nekkoon fa 1952 ba tey jii nii 8 septembre 2022, mu nekk lu ëpp 70 at yoo xamante si ni ma nga woon ca bopp Angleterre. Angleterre nag nit ñi bëggoon nañ ko lool ak mboolem réew yi nga xam ne moom moomee moo nekkoon seen kilifa, ndax tey jii nii bi mbir mi amee rek am na ay junniy junniy nit ñoo xam ne dajaloo nañ ca Buckingham Palace, nekk ca kanamu buur ba, ca kanamu palais royal ba. Ndax tey jii daal Angleterre gépp am nañ lu leen metti lool ci seen buur bi nga xam ne am na lu ëpp 96 at te ñoom ñu soppoon ko lool. Hommage yi nag mi ngi jógee fépp ci àddina bi, la tàmbali Argentine, jaar Brésil. Brésil sax foofee Bolsonaro di président ba dafa décréter 3 fan yoo xam ne deuil national lay doon ngir tisole ko waa nga xam ne ñoo di peuple Angleterre ba. Jaar France, jaar Amérique, président ba di Joe Biden ak ka fa nekkoon président di Donald Trump ak Emmanuel Macron, jaar Afrique du Sud, fépp ci àdduna bi daal foo mën a jaar rek tey jii am na ñu leen naqari lool ci ki nga xamante si nii moo di génn àddina Elizabeth II nekk buuru Angleterre. Loolu nag ni ngeen xam ne tey jii nii bis à partir d'aujourd'hui am na beneen buur boo xam ne moo ko remplacé tey jii di Prince Charles. Prince Charles moom moom moo fas yéenee nekk buuru Angleterre ginnaaw ba nga xam ne buur ba faatu na tey jii nii ca Balmoral, ci résidence ba nga xam ne fa la daan nekk li ci ëpp ci été ba. Tey jii daal kon Angleterre ci fanaan naqar lañ yu rëy rëy ci lañu war a fanaan tey jii nii ak réew yu baree bare foofee ca Europe, ak ndax hommage yi ma ngay continuer wéy.